Sama yoon laa bëgg defaraat quoi.
Combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat bu am important la suma carrière.
Ci si kanam sama place laa jëlaat si làmb, te incha Allah le 8 di nga xam ne damay jëlaat sama place si làmb.
Man may xale, man maa nekk si yoon, man la làmb gën a yaakaar.
Bu dee bëre maa ko dàq bëre, bu dee doole maa ko, bu dee fit maa ko.
Dama jël combat bi pour wane suma bopp, dama jël combat bi pour bëre ak moom, dama jël combat bi pour daan ko.
Combat bi maa ko gën a soxla téeméer yoon. Man combat bi ñaanu ma ko Yàlla, lu Papa am si man damay seeti leneen.
Su dëggalee boppam dañuy xeex, dañuy bëre, ma daan ko incha Allahu rabbi.
Dama xamul ne loo wax ma yeb ma ba jël ma le 8 na dëggal boppam rek. Papa mi ngi wax maa ko gën a bëgg fuuf làmb.
Su dëggalee boppam mu duma ko daan ko incha Allahu rabbi, te làmb ji du ma 2 minutes, su dëggalee boppam ñu bëre man ak moom.
Out move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I
Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova ino kainak. Yon bayirim jaga ohe na motakore.
Yaina maimova inogaina yon bairim jaga ohe na motakore.
Fan nan nga gisee Sokh sortie bi mu def moom ak waa Pikine, moom ak Eumeu Sène, gis nañ ni.
Sokh zéro faute.
Kon Sokh nga.
Zéro faute, zéro faute. Bu la nit tuumaalee da ngay génn leeral.
Da ngay jàpp dañ ko tuur.
Sokh zéro faute. Sokh daal mën naa ni nit ku baax la, te li muy waaj a wax ak li muy wax yëpp dëgg la. La nekk ci xel meeg lépp dëgg la.
Kon li mu wax yëpp am.
Lépp dëgg la. Xam nga ñoom dafa am ñoo xam dañoo war a moytu seen bopp, ndax leen nit ñi guuxal xam nga dafa bëri. Man gis naa sax benn mbër bu nekk fii caaro yi wax na ma lu ne naan ay li bu génnee wax dinaa xam la ma xam ci wërsëg.
Bàyyi ba ñoon
Dinaa xam la ma xam ci Reug Reug. Mais dama lay wax Fatma, bàyyil may wax samay wax ngay tudd tur.
Non, man damay wax rek xam nga.
Man dama déglu ma.
Sànq ragal du
Waa déglu ma rek, da nga may déglu rek. Xam nga man damaa xaalal samay rakk yoon. Reug Reug mii rek laa xaalalul yoon. Reug Reug lépp lu mu am ci lam moo ko may boppam, du Xaadim du keneen nag kuy dëkk Caaroy. Waa Caaroy xam nañ li may wax. Du nuyu Sambay Diop ci gaal gii la nekkoon, gaalu Sambay Diop fee kër gee fa la newoon. Yaayam fa la ma fekk, Sambay présenté ma ko, yaayam na ma Reug Reug dénk naa la ko. Yaayam ne ma dénk naa la ko, sa dooma ngoog. Ku loolu kum doyul dara dootu la doy. Am na ñoo xamante ni Pathé Balde xam nga ko, vainqueur a ngoog. Waa kër Fallaye dañoo yàgg ci vainqueur. Dama dem ba bàyyi bëre, Njaga Jóob tëgg làmb fii ci Daaru Pikine buntu këram, ñu jóge fa dem. Man dew moon sax booy caare yëpp dem, ñoom Issa Pouye ak ñoom jo ñëpp dem. Njaga Ndooy baak, Njaga Ndooy magu baak boobu moo xawoon a jël relève bi, jël bëreeg Pathé Balde fa boobu. Pathé Balde dañ ci digg ndëndam mu plaqué ko, Pathé Balde daanu. Booy Pathé Balde yi mer génn ay 37. Loolu ñoom Sini Pin ngi fi, ñoom Alpha Bakayoko am na mbëri caare yëpp a ngi fi, amul kenn ku manqué. Kër gi ñu tëb tor moo kër gi ñu tëb moo raw Isa su Sambay Diop bii.
Kenn moo tëj ay mbër.
Mbër yëpp ñoo tëb.
Ñoom Issa Pouye la.
Jël ngan di ndaa sës ci buntu kër gi.
Ñoom Issa Pouye la.
Dama déglu ma rek, da nga may déglu. Bu ma nee la mbëri caare yi bul ci tudd Issa Pouye rek, xam nga.
Bàyyi ma joon ci la
ba ngi tout le monde yaa ngi dégg. Bi ñu tëbee kër gi am ñu ma woo boobu Ericsson moo am, ma ñëw fekk booy di taas ay 37 ci digg mbedd mi. Ma ñëw ne Zil Balde waxal ak xale yi, ñun ñëpp suñuy xale lañ. Lii bu ñu fi jamee benn xale day indi problème. Am benn mbër bu ne ma Xaadim baal ma jox la, yor naa xaalis nga jël super. Ma ne ko kenn du jël super ci buntu bi, xuus ak ñoom Jaar ak sips ak ñoom.
Caare ma la.
Am na fi ñoo xamante Pathé Balde pistolet bu yàqu la jël, allumé leen, allumé ana waa ñu arrière. Issa Pouye moo faru xeer. Xanaa tey la nit mën a ngan moo moom rek moo ci faru xeer ci ñooñu.
moo la Boo ade baa ñëw.
Xam nga dama lay wax ni ana ngand ngandulu yi, xanaa tey la nit mën a nekk di xulli bët di yuuxu hey bu képp ku xeex Reug Reug kii ci caaro ngay mbër imbécile nga, sa baay imbécile la.
Mais da ngaa jàpp ne Reug Reug daa am ñu koy
Dama ne ku ne képp ku ne man su ma ko dee xeex man maag samay waajur yëpp loolu ma la wax ñoom moom ñoom lañ. Reug Reug day xale nekk ci yoonam, nañ bàyyi jàmbur. Xanaa xamoo ne am na ñoo xam ne jàppale bi may jàppale Reug Reug di ci yuuxu ni daf leen a déranger. Caar yi fii barki Sëñ Tuubaa Mbàkke bi dee buñ doon seen sago du ma lijjanti sax Reug Reug.
Te ay mbëru.
Maa ngi nuyu Ahmed Dem bu baax di ko ñaanal Yàlla. Gis nga fii gone day moytu. Léegi nag esprit de dépassement la am te nit ñi dañ lay ñaan, mais gat sa gat sa wala ngëj sa ngëj sa wala noq sa noq sa ci Xaadim Njaay mii la ëppee. Kuy jaay fit bu eggsee ci man teeral. Fatma Dia dama laaj Lamine barki démb laa dimbale benn femme bu mel ni yow. Ma jógee kër Sëñ Cissé ay 1 heure du matin, ay gars yor Tmax yor ay 37 jaas yu gis naa façon jaas yi, mais jaas yu guddee noonu musuma ko gis.
Jël bëgg a agressé gel bi ci digg Mamel, ci sanc Cheikh Ant Cheikh Amar yi. Li may wax waa Mamel ak may dégg, femme bi ñu ngi déggante ba léegi ndeysaan. Génne ay 37 dàq femme bi, femme bi wàcc otoom tëb daw. Lamine moo ñu gis agresseur bi muy taxaw, ndax ñoom biñ taxi garé taxi bi ñu ngi taxaw ne di xaar ndax ñun dañuy continuer wala dañuy bàyyi femme bi. Femme bi daw rek yéeg suñu oto ak gaañ bi mu àndal. Ma topp leen, xam nga teem ak sa taxi àndu, ma topp leen, ma Lamine topp leen, topp Lamine lampe ba mu yoroon sax ndaw si moo ko wàcce. Kon nga xam ne ñun ay vainqueur lañ yoo xamante dama laaj Lamine rek ci laa xam ne sax Lamine mi ndeke du tàppet. Ci laa simmi jasneer bi ma soloon dese silettement. Xam nga li ma bëggoon ne leen taral ak seen i jaas yi, ndax xam naa ne bu ñu ko dóoree du dugg fenn, te su ma ci wóor naa ci daaneel ñett wala ñeent, tënk leen, yeew leen, ñu xam kan mooy Xaadim. Noonu la nit ku am fit di doxale, waaye nekk yow kenn waxu la dara nga yuuxu ah Xaadim naan ay Xaadim ay doomam neexu leen. Man samay doom gis nga leen yow, man amul sama benn doom bu ma yeb, te samay doom dama leen di ñaanal ñu réussite, mais yaakaaruma ci sama doom man pour sama avenir bopp. Samay doom damay defar seen avenir, mais ba pare seen samay doom man fi ñu ma doon ñaawloo li may def rek mooy may wax di saaga wala ñu ne seen baay ay defetam moo ëpp ay victoire am. Samay doom bu ñu xamoon ne seen baay bii doon bëri ay defetam moo ëpp ay victoire am, ñu ne ah suñu baay deful dara ci làmb ji, mais seen baay ku tal làmb ji gis ni ma doon jëflante gars yi di nga xam ne seen ñoom seen baay vainqueur. Xanaa xamul sama doom boo yambaree sax ma tàggoog yow àdduna ak laaxira. Sama doom boo dëgguwul ma wax dara nga fen ma, ma tàggaloog yow. Man dëgg rek laa bëgg di dox ak samay doom.
Parfois ñu bari nag
ñu Yàlla musal nag ci wax yàq ak wax ju bon. Wax ju bon ñëpp a ko mën. Wax ju bon ñëpp a ko mën. Gis nga man fii lañ daan gaare may nekk Mermoz, mbër yu bëri Mun Njaay moo leen doon yëpp sama oto di leen dugal ci suufu ban yi. Tey la nag lamp, tey la rajo yu bëri, site internet yu bëri, ku nekk di wax du xulli, xamuñu ko am fit ak ki am fit. Mais ñu waaw ñu
wax naan Caaro yéen àndoo leen, da ngeen koo dëggal, ndax gis nañ ne yi ngeen ne faire semblant moom moo fi nekk rek, mais yow mi nga xamante ne yaa war a uuf xale yi.
Dëgg la, man dama ne man xale yi maa ngi leen di uuf ñi moo gis nga amet dem dëju àll gee la ma fekk teral ma ci dëj bi na ma père li ngay jaxale maa la koy jox. Loolu mooy vainqueur. Man booy solo lu ma leen Ahmed Dem, yàlla na la Yàlla may ndam ci combat bi, ndax suñu combat capital la. Di wax ni àdduna ñun dañu boole lépp ak li ñu neex, jàpp écurie Thiaroye yi, jàppale xale yi. Man Thiaroye laa gëm. Sama papa daf ma ko ñaanal, sama yaay ñaanal ma ko, ñëpp ci Thiaroye géej yëpp mën nañ ma seede. Man dama bëggoon samay waajur, moo tax jëndu ma woon kër fenn, moo tax xoolu ma woon len, ndax samay papa dañoo néewoon doole. Ñooñ bëri yëpp ku ci nekk xam naa sa waajur, te ku ci nekk boo ko laajoon papa Xaadim nu tudd xamu ko. Sama papa leen rek ko ñoroon, Yàlla, Serigne Touba, yonent bi. Mais Fatma, nañ bàyyi wax ju ñaaw.
Mais parfois nag tonton Khadim, dañ naan ay Khadim Ndiaye moom mooy indil Reug Reug ennemi, ndax bu fekkee Khadim Ndiaye
ko wax waxoo dëgg. Reug Reug ban ennemi la am? Damay laaj rek, dañuy waxtaan rek. Reug Reug ban ennemi la am lu dul mu am combat ma wax ci ah. Mais ñi am seen ennemi kay gis nañ leen, ñi def seen bu na weng ah, def seen bu na weng te nangoo jël avance bu la jël nga dema moo com bi ma metti mbagg mi ah. Mais gis nga Fatma, fii Sénégal la, kenn mënta ndax kenn. Réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Nañ waxante dëgg, réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man Thiaroye yow xam nga ni ñëpp ma jox cër, mbedd mu ma neex jaar, xam nga, ndax toog naan Xaadim dafa am fit, loolu wax ju yàqu la. Mais ñi ma daan gunge démb ak barki démb ci mbëri Thiaroye xam nañ kan mooy Xaadim ak waa Thiaroye yi. Te ñi doon wax, ñi ma doon wax, ñi may wax nii, ñu ci bëri ñu ngi dund. Jules Balde du ma ko fenal, te Jules sax sama mbokk la ci waa.
Te ko loolu tax nga bëgg.
Ci non, ci sama wàllu yaay ay mbokk lañ. Dama laaj ko, man du ma forcer kenn lenn. Te Ama Baldé bu ñu doon dem këram yaa may yóbbu, barke Sëñ Tuubaa, xaw ma këram.
Mais parfois dañ naan Khadim Ndiaye képp ku mu gërëm tey, bu subaa mu xas ko, waaw, mu xalab ko.
Waaw. Kan laa gërëm?
Ndax ñi ngi naan Khadim Ndiaye
Da ngay lim nag kan laa gërëm tey suba ma xalab.
Comme li ñuy wax sa diggante ak Eumeu Sène, sa diggante ak ki nga xam te ne moom mooy Baye Mandione, wax dëgg Yàlla, Yàlla rek ma tiim. Ndax yow déglu ma àggal sama ko.
Non, du ma ko nangu. Képp ku ci nekk ci dëgg ma ànd ak yow. Eumeu Sène xaw ma buntu këram nu mu mel. Eumeu Sène xaw ma buntu këram nu mu mel. Bëre la, ma xam ne champion la, mën naa bëre, ma taxaw ne Eumeu Sène lamb ji kenn dàqu cee bëre. Mais dañoo jalgati te ñu bokk li ñu jalgati, ma bokk ci nekk seen mag, ëpp leen ci expérience, ma xam ne ñii lu ñu def du yoon, du dëgg, du yoon. Mais bañ naan kum gërëm tey suba ma xalab la, mais ñiy wax loolu ñoom nañ xool ñan doon àndal démb anañu. De dañ gis nga nit bala ngaa wax ci dara na nga xool yow ña nga doon àndal démb ñu yoroon sa ci mukaay anañu, nekk sa deret anañu.
Man njiin bu mbaaw bi maa ngi koy gërëm, sama xarit la njiin, sama doomu ndey la, sama xarit la, sama waay la. Gis nga la fii àdduna moo mel noonu. Pape Abdou Fall a ngi nii, moo jiite promoteur yëpp. Biñ di waxee dañuy dem palais, dogal ba génn, ñu ne Pape Abdou Fall moo wax ci promoteur yi. Am na ñoo xam demuñu. Xam nga leen lu leen Pape Abdou Fall def? Soxor ak bon ak iñaaniti. Pape Abdou Fall leen na faale, jéem leen a mel ni Pape Abdou Fall. Ah, Pape Abdou Fall ay otom kenn tolyewu ko de, da koo ñàkk. Ay marque américain la yor, boo xamee boo bu la rombee sax da nga naan kii ci nguur gi la ne, te fekk moom bokkul ci nguur, bokkul ci benn parti. Liggéey individuel la yor, yor ay jéegam yu baax, ñu di ko toppatoo, muy wax tuuti di xam nga di jëf lu bëri, nekk gor nag, nekk gor. Fatma, waxal ci, waxal seedeel ndax baax na wala baaxul. Wally Seck ngi nii, loolu lañ koy waxal, mais liñ koy waxal dara amu ci. Waaw, xam nga noonu moo mel noonu. Suñ la fii su ku la bañ, xam nga lu mu lay wax? Góor jigéen bi, jaaykatu dorog bi wala dem bi.
Mais nee yow tamit instant bi da ngaa def sa coalition ànd ak Issa Pouye di def lu la saf tamit, ndax lu la neexu ba neexu nag, mais Thiaroye yaay ambassadeur.
Maa tey ku mu naqari taalal gaz teg ci sa digg ginnaaw. Maa ànd ak Issa, daf ma jox cër. Issa du toog ñaari fan te ñëw bi. Man yow Fatma, nañu waxante dëgg rek. Ba nga dalee ñëw ba léegi, ba nga dalee ñëw ba léegi, Yàlla la tiim. Fan nga may fekk ma toog? Su ma nekkul kër Sambay Géej, sama doomu ndey, nga xam ne kii mooy sama xaritu à vie Sambay, Yàlla dañ ko teraanga, may ñaan teraanga ji gën a ful. Su ma woon ku may di sama soxla wala ku may ndi ku may man nekk ndéegukat, ci moom laay dem laaj ko. Lu dul dëgg duñ ko waxtaanee fii.
Coalition bi dëgg.
Déggoo ma la, Ahmed Dem sama rakk la, daf maa sës rek te rëkkuma.
Ci coalition bi la bokk.
Dégg du coalition écurie Thiaroye ngay wax. Ñun écurie Thiaroye yi dañu mës a défendre couleur bi. Ba fii may wax ak yow, ku ci am sa combat simmeeku naa ànd ceeg yow. Ahmed Dem fi ne ni leen di la préparer pour ñu dem gën a song nag wàllu xeex bi, Yàlla may ñu dem.
Ahmed Dem doo nga amu fi ko.
Ah, ak Reug Reug.
Waaw, ak Baye Mandione.
Ak xam nga man dama la ne yow Fatma, seytaane nga, seytaane pire mooy yow.
Baye Mandione am na combat ak Bébé Diène.
Man deme ne la, man deme ne la.
Waaw, yow nee nga couleur Thiaroye ngay def.
Couleur Thiaroye, man dama ne ñi bokk écurie Thiaroye yi.
Waaw, Baye Mandione écurie Thiaroye.
Ñi bokk écurie Thiaroye yi tey mbubboo Thiaroye, tey doxee Thiaroye yi, da nga may jaral sama bakkan. Man dama déggoo ma la, su ma doon yaafuus, su ma doon yaafuus, sama rakk yi duñ ma xool bay bëgg bëri di ci dugg. Damaa xàll yoon wi. Buñ mësee génn fii, barki Serigne Fallou Mbacké, dem naa benn mbapat, Pathé Balde laa fekk. Li may wax, ñoom Koor Diouf ak ñoom Bay Diouf ak ñoom Ngunda mën nañ ma seede, maa doon arbitré. Mais ana mbëri caaro yi boobu? Pathé Balde am na, gis nga xamoon ni Pathé Balde dama wax naa ko ci avant muy am problème bi ñu dajee ci benn combat Ama Baldé te ñu ko gaañoon, yaa ngi koy fàttali, te ñu gaañoon ko. Dama ñëw ne ko: "Booy, man dama laa mere fii Ama toll, yaa fi waroon toll tey." Xamoon ni Pathé Balde am na ba jamono Yàlla tey ji su doon bëri, am na mbër yoo xamante ni fu mu jaar ñu jaar fa ca des. Xam nga, mais nag tey la réseaux sociaux yu bëri, ngand ngand lu ji bëri, toog di xulli say bët, te jàmbaar ju laqatoo ak tapet yomb na taxaw waa gërë. Ñun xam nañ lépp fii.
Amul mbër bu
Xam nga wax déggoo burum tudduma la caaro yi. Man mbër mu ma mës a seqal ci digg géew bi, xam nga kan mooy Xaadim.
Sa combat ak fan sa combat ak kii lañ tegoon Eumeu Sène.
Sama de ku ma mës a seqal ci digg géew bi, xam nga kan mooy Xaadim. Xoox naa fi mbër mu taf bët bi, def lu ne def naa ko. Nit ñëw na ba ci làmb sax di ma dëkk naa ma sagal ma rek, dama lay dem suturaal ma, dama bëgg rek nit ñi xam ni am naa fit. Waaw, du caaxaan fii ci làmb ji. Kon am na yoo xamante ni man du ma ci dugg ay détails, noonu mënu fi ñàkk. Xam nga Pape Abdou Fall moom laa gis ci seul promoteur boo xamante ni benn mbër taxawul ci moom na ko: "Pape Abdou Fall, li ma ameel." Waxal dëgg rek bi fan ma nañ ci dóor suñu baaraam. Man ku dul Wally Seck, Pape, ku dul Pape Abdou Fall ci àdduna.
Paf rek ngay topp.
Barki Serigne Fallou Mbacké, billahi wallahi tallaahi, barki Cheikhul Khadim. Te yow maag Pape xam nga ni dañuy gëj a gisee. Xam nga kañ lañ gëj a gisee? Ca lambi Fallou Ndiaye ji, téléphone la ñuy dégg. Kooku du ma xaar dara ci moom. Ku ko bëgg a jot di nga ma jot, kalaa koo jot di nga ma jot. Barki Serigne Fallou Mbacké, contrat bu ma signé ak moom la. Te Pape da dul def sax loo koy jote, ndax am na personnalité, xam na fi muy waxee, xam na fi muy kooku bokk. Kooku daal dama mel ni bërki dem rek am na dund naa ci wërsëgam encore. Benn nit fekk na ma ci Colobane bi ma booyee naa Pape Abdou Fall production, benn waay droité yëkkati def ci enveloppe 100 000, ne ma: "Xaadim, man xaritu Pape Abdou Fall laa, ñoo bokkoon nekk université, vainqueur la, xeexkat la." Ma ne ko: "Ah, mais grand, noo tudd?" Mu ne ma: "Non, ne ko am na sa benn mon ami rek boo nekkaloon université." Xoolal loolu, topp naa ko ba sonn, nangu wax. Mi ngi yor benn 4x4 bu weex. Mais loolu Pape Abdou Fall day nitu valeur, ay soxnaam nekk ay jàmbaar yi fekk tëdd une derrière une grande monsieur, une grande tome, une grande dame. Ay jabar jàmbaar yi fekk tëdd, ay jabaram sax xamoo leen du xam nga. Nañ waxante dëgg, mi ngi mel ñi jabaram ñi ngi mel ni soxna moomi mu Wally Seck. Xanaa xamoon ni soxna moomi lii ñuy waxal jëkkëram, bu ñu xamoon ci moom dara génn nañ ko wax bu yàgg.
Dem nañ ba xamuñu lu ñuy wax, ñu génn naan soxna moom mi wàll da laa takkal ñaareel, daa takk takk suuf. Soxna moom mi doxul ci yooyu. Kii soxna ay dara maanaam soxna moom, soxna ay dara turee màgg shérif la. Kooku ay dara karaara ku baax yiw jàppale jëkkër ba mu toogee ci jëkkër ba léegi déggoo coow. Yàlla leen Yàlla defal jàmm, xam nga.
Noo gisee fan yi Zarko?
Ci lan laa ko déglu ma ko sax. Déglu ma Ngal dam ndela man déglu ma ko sax.
Zarko. Nga ni ngandam la.
Ndel bi, ndelu njaago bi, man déglu ma ko sax. Sama boy la quoi, moom sama boy la ku ma Da ngaa dégg ma sama boy la, mais da ngaa dégg.
Ñi wax ñëpp ah. Nee na ñiy wax ñëpp nañ nekk ci baalu tuuti, ñii li ñuy am Yàlla moo leen ko may, seen wërsëg la gars yi noppi.
Waaw, loolu am na ci droit, mais man tudd sama tur. Xam nga man Non, sama boy la, wax dëgg Yàlla jox na ma cër.
Zarko sa boy la.
Waaw, sama boy man dafa ma jox cër.
Dioufy Production dellu si na le 16 juillet 2023 ci Arène nationale, muy première édition drapeau Abdoulaye Djigo, di dox ci diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, diggante Parcelles ak Diamaguène. Combat bi nga xam ne moom la amateur yi di xaar, combat spécial Karbala ak Fëgala bu Ngor, première édition drapeau Wan Sow, responsable politique ci Parcelles Assainies, bébé Rëg-Rëg ak Caatu Jolof, drapeau Ifra borom Al Amin service, Ouskara ak vite fait, drapeau Moussa Niang di responsable politique gëm sa bopp, armée 2 ak Boy Silla, drapeau Cheikh Tidiane Niang di président de l'association des responsables des écoles et écuries de lutte du Sénégal. Di yóbba diggante Momo Ngom ak Ndeye Fatou Adama Diali, ñu fas yéene wàcc stade. Bu dee supporter 2000 francs, amateur 5000 francs, bu dee loge officielle 10 000 francs. Bés baa ngoog, diggante Giro Seras ak Abou Ndiassé, lii ku ko tardé tardé lu rëy.